Na weeru koor bi ñu ndogu ba pare ñu des yu baax sax.
Waaw, pour këram yaa ngi toog te nga maa bañ a sewal.
Maa taxaw tooguma.
Man ne tey jàmm laa woote. Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Buuru këram nag, man tey moom jàmm laa woote. Waa Casamance sax teg nañ seen leng, damaa teg sama bos.
Bàyyi nga Iran Irak.
Ii, la paix. Yaay sama mag yow tamit. Kii du jamaanu waay.
Man la de, ndax man maay benn melo.
Waaw, kon neex na.
Moi sër debe lu doon say tànk fii ñëw di waxtaan dangaa juboo si.
Man daal dafa am lu ma remarqué fan yi. Boss temps yi dafa changé de trop.
Ayow, seetlu nga ci loolu kon?
Bu baax.
Ma man kese la.
Ii, ñu mel ci man ëpp na.
Ah, ndogootul fi ndox ci kër gi, ndogu bu baax. Soo ko taajalee lekk benn kuddu ne suur naa, soo tëddee moom wan la ginnaaw. Man dama jàppoon que ni weeru koor bi la rek di, waaye dafa bëgg a ëpp.
Mais loolu jaaxaluma de. Des fois boss day yàgg ci duus bi trop trop di ngurum kulu. Boo ñëwee mu naan la damaa doon tuur ndox ak wala damay def lii, damay def laa. Ñàkkul ne day wax téléphone.
Man ne remarqué wu ma ci loolu, xam nga damaa ñemee nelaw, waaye xam naa ne boos moom wóoru ko ne am na lu am si rukk bi di ko nëbb.
Man daal xam nga lu ma xalaat. Maa ngi yow suñu Iran Irak bi ñuy def fii moo ko sonal, mu génn benn xale bu fros ne ko coppet jël.
Wax nga dëgg nag.
Xam nga xale yi dañoo bëgg góor,
Ñun xuloo guddi, xuloo bëccëg, yenn la tuñ fanaan la tuñ ndax xuloo.
dañoo war a changer nag.
Ah, bu dee ci man rek moom garaawul, ndax xam nga man moom jàmm rek laay woote. Yaa ñëw ci kër gi di diranteeg man mbagg, di ma jaay xonkaay, te xamoon ne fi nga may fekk.
Teg naa lépp, teg naa lépp ci suuf.
Ah,
Léegi daal nañu woote jàmm, suñ ko defee sax da koy jaaxal.
loolu nga wax de.
Buñ defee jàmm woote ko da koy jaaxal.
Kon na def jàmm, yaay sama rakk.
Nañ def jàmm, àdduna amul solo.
Gis na ko ñaari xaritu jëkkëram, deuxième dame, la puissance.
Aaw buuru këram man kon neex na.
Allo bébé, ça va? Ci loo nekk? Nam naa la, yaa ngi ci jàmm? Waa koor gaa yi nii rek, xam nga tàng jër, nga noppaliku problème la. Gis nga sama kër gi ni mu fa demee, booy fi nekk duñ la may nga noppaliku, duñ la may jàmm. Sama aw ñaareel ñàkk njëriñ, amul benn njëriñ. Dangay woor sax pour mu jox la sax nga lekk, problème la. Mais kon kontaan naa ci ndogu li de.
Waaw boos.
Bébé, ci kanam naa la rappelé.
Eh, paas ma ko nga naan bébé ci kanam. Paas ma ko nga naan bébé ci kanam.
Tamit la may waxante woon waa jël bébé.
Paas ma ko. Kañ nga daan wax téléphone ki naa la jox ma ko?
Demeewul noonu.
Puusal ma toog.
Boosee boosee boos. Vitale rek ma la ma wax.
Ku wax?
Waaw, looy wax?
Waxoon naa la ko keroog.
Yow boos, yow boos, yow laay
Non, non,
Ñaar xam nañ mais ñett xamuñ.
waxal. Ki lan lay wax ni?
ki waxul dara, affaire xale la rek.
Xale bu yaradiku bu réew bi nga naan ay waxu xale.
Waa baax na, dama sonn fi nekk, dama defaral ko Vitale jox ko.
Indiwuma dara, damaa indi benn vitale. Wax ji laa bëgg mu leer ci kër gi, wax ji na leer.
Bébé, dama indi Vitale s'il te plaît. Waa demal, demal indi Vitale.
Ko bii di mel supame passion.
Nee naa la waxi xale la, s'il te plaît, dama indi Vitale bébé.
Su ma ñëwee wax ji dina leer.
Defaral ko Vitale rek nga indil ko.
Yu bëri man de namatuma ebek bànni.
Bul topp kii, waxi xale lay wax.
Ebe rek ngay niru.
Lu ma la waxoon?
Ah, tepp tepp gën yu rëdd.
Lu ma la waxoon?
Te bii moo gën a sedd ñëw rek wax bi des ko
Nee naa la wax ji bàyyil ko mu sedd, wax nañ ba juboo, nee naa la bàyyil wax ji mu sedd ci suuf. Ah waaw, d'accord, mu ngi leen jël Vitale.
Vitale rek mbaa ma wax de.
Léegi wax ma loo bëgg ma defal la ko.
Man da vitale rek.
Waaw, Vitale nga bëgg, dinaa la tegal iPhone 12 Pro Max, waaw.
Nga ni bu am 195 falaas yi. Bu boobaa may sinap naan nii.
Waaw, moom la. Waaw, jeex na, jeex na.
Muy sama ndey.
Bu la joxee boobu nag na nga close wax ci mu jeex.
Dama koy fàtte.
Waa, jeex na, d'accord.
Damay gas suul. Cëm.
Loolu rek nga bëgg, naa la jox iPhone 12 Pro.
Ay kër boos
Am may waaye
yow sa meew amul ndox bi nag.
nga mëq ko noonu wala nga wuti ji ndox.
Man ma mëq ko nii.
Vitale boo ko mëqee sax baax na, Vitale la.
La xamee aju yi di mel ni si déemu daat
Jëlal rek après nga defaral sa bopp.
Man duma sa morom
Demal
jëli ko jël bu réew.
boos, kii duma moromam.
Def ko nii.
Tax mu lëmbee kër gi fan yii dina leer.
waa am attention, yóbbaale.
Ba bi kon yes.
Yow boos, ci mu mel ci kër gi ni fan yii pour lan la? Jaruma xool de, na wax ji leer, na wax ji leer.
Yow yaa koy comprendre. Sa nijaay la ma wax pour ma wol la ko téléphone, da koo nam.
Sama nijaay mi ngeen génnee kër gi. Kooku kay du moom.
Demeewul noonu, xam nga rek yëpp xale la. Yow tamit nag bébé, ah yow tamit, yow dalal sa xel mi.
C'est que loolu la.
Yow xam nga ne man yow laa bëgg, xam ne ku xam boos xam ne yow laa bëgg, bañ naka nit ñi dañ naan ma damaa far sa côté.
Xam nga lu ma la bëgg moo tax nga nekk fii di ma baab.
Waa jeex na nag bébé, yow xam nga ne dama laa bëgg, xam nga ne yow du ma la bokk ak kenn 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 ci mim réew.
Baax na. Bëgg nga maa baab. Loolu nga wax. Kon sa xonk nopp yi génne ko ci kër gi. War nga koo fasal.
Kooku moom doyal naa ci moom sëkk.
Xam li tax ma gën laa jàpp? Te yow da ngay fekk fi ma sonnee tëdd sonn ngay nil ma Vitale.
Sama xol daal sedd na.
Jeex na tàkk.
Léegi maa ngi lay bàyyi nga dal.
Baax na, maa ngi noppi.
Man daal loolu bu amee jàmm am.
Mon amour, yow xam nga ne kenn du la am. Ok mon amour. Toogal foofu rek ngay dof doflu, bàyyi ba ma takkal la ñetteel ngay ñaan da ngay cim. Mu jëmm di wax ak mon amour am ngeen nekk fii, ah ma takk ñetteel rek da ngeen xam ne lépp dëgg la am kon ne.